La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi jotali kàddu yu bàyyi ko ci jëw di Sëñ Fall ji di Sëñ Fallu Fall. Ñaan sunu moom yàggal ak dundam téeral ko. Muy nuyu njaw Sëñ Modou Fall gépp nag, te def ko nam ko baaxoo, nam ko daan baaxoo defe rek, di ci jiital rakam yi tedd yi mbokk sëñ bi, di leen joxe ay cant ak ngërëm, te di ko jox taalibe bi yëpp nag, di leen soññ rek ñoom, te jiital ci soññ boppam moom itam yoon wi baaxoo soññee rek moom ci lëg yi dëlmal yëpp muy waaye di joxe ay cant ak ngërëm ci yéen weesu. Yéen weesu moom mënu su ko tudd ndax bari na, waaye yéen weesu yëpp rek di fàttali di soññiwaat nag liggéey bi yoon dëlmal mi liggéey màggal gi. Muy soññ boppam ci taxawaay màggal gi, di soññ mbo rakk yu tedd yi, di soññ murid yëpp nag, bëgg na ko daan def rek nu defee nu fexe ba defewaat ko nu ko raw. Ñe ne ci àll ba tey ñëw, kuy ñëw rek bis moom bisu teraanga la. Ku ne xam na li teral gan ci màggal gi. Loolu murid mokkal na groupe ñi sori xam nañ ko, ñu jege xam na ko. Kenn ko la nga daan def rek fexeel ba na fulu, te ma ñaan suñu boobu mu kattan la ba nga mën ko ful nag. Waaye ko jàppee noonu rek noo ko bëggee suñu boobu dana ci far. Muy la nga daan def lépp rek nga fexe ba na fulu. Léegi faddi jëm koo xam ne mën ngaa boole yëpp, nga boole ko haddi magal ak haddi yi jii ni day leen waa kër Seera Faal mu jëm ko Sëñ Tuubaa. Waaye yooyu fa fàttali la, waaye yóbbu ko ak segul. Waaye addi magal gi nag ku ñëw ku ne moom nga bàyyi ko xel rek, du ñu topp benn sës. Kenn koy nam ma ne ñi am gëléem, ñi am nag, ñi am xar, ñi am ganaar, ñi mën a woor cere indi ko, ñi mën a ab ceeb, ñi ab diw. Kenn ku ne na sa man-man toll rek noonu la sëñ bi soññi. Man daal bu kenn xeeb dara ci ni ko sëñ bi waxee, tàmbali ko ganaar bay doo ko rey, waaye bu kenn gëléem lu waay am rek ci bis bi manu na ci. Kenn ku nekk na fa sa man-man toll noonu la sëñ bi digale yow. Waaye man rek ni ñëpp ñëw na te kenn ku ne daal moom bi jàng moo xam wenente, waaye bi mokk na rupp. Kenn ku ne xam nga na nga koy defee, xam nga na nga ko daan defee. Góor ñi, jigéen, mag ñi, ndaw ñi, mag suñ ñëpp na ñëpp wis rek kurul kenn jox baatam digal ci mu toog fee mu toog ko way màggal na. Ndax lay biir suñu Fallu Mbàkke yi moonu dàmbee nii, moonu boole nii. Ne ki digle woon moom fu waaye def rek la digle woon nag, ku nekk def jàppale bisam bii. Waaye booloo gi nga xam ne digal Sëñ Fallu Mbàkke nag te boobu mooy Sëñ Tuubaa, te la njëkk ndigal Sëñ Tuubaa lu mu ndigal Sëñ Tuubaa woon ku ñëwee te roy ko ca. Kon ku am ndigal lu ñëw rek sëñ bi ne na ñëw ci bis Sëñ Tuubaa bii, te fa fas ci xol yi lu yaatoo yaatu rek, muy defaru tey wala faaw wax yàq dana ci weesu. Li suñu fàggu rek doy na, doy na. Waaye noonu fa nu fas suñ pas bopp nag doole ci ñu dem nag. Sëñ baa ngi nuyu ñëpp nag te ñaan suñu borom kenn ku ne la xolam mu yéene ko defal sëñ bi, Yàlla man loola ba def ko. Dikk bi ne ñu jàmm, kenn ku ne bu loru ci dikk bi, boo ñëwee ba toog bu fa loro mukk, booy dellu lor kenn ku ne na ñëw jàmm, ne fee jàmm, dellu fa mu jëm jàmm, dëkk fa jàmm. Loolu mooy addu jàmm, alaaxira jàmm. Sëñ baa ngi ko ñaan nag ci dara ji bis Sëñ Tuubaa mi xam ne lu ci waaye ñaan sa borom nekk sunu borom baaxal loolu. Sëñ baa ngi nuyu ñaan loolu yi te am dam ko rakk mi baax yii mu di ànd ak moom, mu ñaan ñëpp ñu dem noonu. Kàddu yi ma jot la noonu ci boole suñu kàddu nu murid yëpp ni dem Nu ñaan suñu borom gën noo yàggal ak dundam ba ko wéram ak maanaam bu ko dara gàllankoor li mu yéene murid yi, yéene ko yoon waaye maam wi ak kër baayam gi. Nu ñaan suñu borom baaxee ko ba mu ànd ak murid yi, def ko ak rakam yu baax yi, dara bañ ko gàllankoor, bañ leen gàllankoor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.